Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 58eelu jotaay ak juróom yett, muy numéro 58 ci sunu Muqaddamatul Izziya lil allaama Abil Hasan Aliyin al Maliki Shazili rahimahullahu taala wa radi anhu. Jeexaloon nañu faratay koor, jàngoon nan faratay, andi woon na ci ñett. Bim ci yokkoon mooy zamanu sawmi, mooy nga woore ci jamono joo xam ne nangu nañ ko ca woor. Masalan kenn mënta jekki-jekki ne man guddi gi laay woor, dama koy changer, mënta nekk. Fan yi nga xam ne dafa xaraam, dañuy tere ku ci woor it, mënoo jekki-jekki ne moom laay woor. Noonu mu ko leerale woon. Tey muy dugg ci almustahabaat, mooy yi ñu sopp ci koor. Moo tax mu ne faslun yustahabu, def na sopp, taqdimul fitri, jiital dog, maanaam teel a dog la bëgg a wax, wa taxiiru suxuuri, ak yéexe xëdd, wa kafu lisaani, ak feg làmmiñ, anil hazayaani, walis ay mbebbantu, wal fuxshi, ak i ñaawteef. Bokk na ci li ñu sopp, ni mu ko lime fii, yi moom ay sunna lañu, waaye moom da ko boole ci yi ñu sopp. Moo di gaaw a dog ci bu dog jotee, gaaw a dog ci bu dog jotee, taqdimul fitri, taajilul fitri lañ daan jàng. Loolu nag mooy bu dog jotee ba noppi, dañuy bañ dog jot nga ne damaa jàpp naaxaar nangam, déedéet, na nga dog koor gi rek moom. Booy continuer mën ngaa continuer sab liggéey, waaye na nga lekk benn doomu tànn wala na nga naan ba nga xam ne koor gi moom dog na, looy def nga koy doog a def. Bu la neexee nag booy kii moom nga bàyyi ko, booy kii nga koy doog a def, booy lekk dara. Masalan dog ak ndogu moom dañoo xaw a wuute. Ndogu moom mooy li nga xam ne moom ngay lekk ay mburoog ay la nit koy lekk. Dog gi nag mooy mu coupé koor gi rek, nga naan ndox, nga xam ne kon koor gi moom jeex na. Léegi nag bu la neexee continuer ba heure boo bëggee lekk nga lekk. Waxuñu nag nga ne damaa bëgg a teel a dog ba dog fekk dog jotagut, déedéet, loolu kenn waxu ko. Naka noonu yéex a xëdd ba tey néewuñu nga bàyyi ba xëdd weesu nga naan damay yéex a xëdd, déedéet. Yéex a xëdd mooy laylan, na ko sëñ Tuubaa waxee laylan, waaye na nekk ci guddi, laylan na nekk ci guddi gi. Loolu nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa bàyyi xëdd diggante boo xam ne mën nañ fee jàng 50 aaye alxuraan ci njàng mu teey, ñu doog a nodd. Man dana bàyyi xëdd diggante boo xam ne boo doon jàng alxuraan nga jàng 50 aaya, te du nekk ay aaya gàtt, du nekk ay yu gudd lool, du nekk ay yu gàtt lool, ñu ay aaya yoo xam ne gën gaa bari juróom-ñaari baat wala yooyu lay doon. Aay yu mel noonu nga jàng ci 50 aaya njàng moo xam ne doo ko baral, da ngay jàng njàng mu teey, ne diggante boo toll noonu la daa doon. Saxaaba ba doon xëdd ak moom, moom lañ laaj mu wax loolu, moom lañ laaj mu wax loolu ci Saxiixul Buxaari. Kon dañuy bañ nga ni ñenn ñi def, nga ne da ngay yeexal reer bi ba ay 1 heure 2 heures jot nga daal di reer, daal di far bañ a xëdd. Loolu boo ko defee moom xëddoo, te xëdd sunna la, xëdd sunna la. Yooyu ay sunna ci ay sunna yi lañ leen day lim, waaye moom da ko boole ci yi ñu sopp, yustahabu la wax. Bokk na ci li ñu sopp mooy nga fekk sa làmmiñ ci alhazayaan. Alhazayaan mooy wax yu sew yi amul benn njariñ, wax joo xam ne mën naa am de doo ci am bàkkaar, waaye nag dalu jurul benn tuyaaba. Te dañoo bëggoon koor nga njëkkante gaaw jëf ay jëf yu baax, ndax promotion la, dañu bëgg nga gaaw njëkkante gaaw def lu baax, waaye nekk di werante ay wax, waxi football, waxi làmb, waxi nanga, wax joo xam daal moom wax dëgg amul benn njariñ, loolu moom baaxut. Te gis nga nit ñi dañuy daanaka duñ nelaw guddi gi yëpp, dañuy nekk di coowaloo di waxtaan, te la ñuy waxtaan du am benn njariñ. Wal fuxsi gii mu wax nag, fuxsi moom daanaka moom wax ju bon lay doon joo xam ne day araam. Loola nag moom soppuñu nga bàyyi ko, kooku moom koor ak ñàkk koor ak lépp ci yem, da nga ko war a bàyyi. Wax ju bon moom kenn waru koo wax, bu dee ci koor la sax moom day gën a bon moom. Xanaa ñu firee ko wal fuxsi ak ba tey mu yem ak alxasayaan rek, mooy ba tey wax ju amul njariñ rek. Moo tax ma ne wal fuxsi ak aji bon minal xawli ca wax ja.
Wax joo xam ne wax ju bon la nga bàyyi ko, loolu moom day farata moom, loolu moom day farata. Watar ko siwaaki, sopp nañu bàyyi socc bi ratt bi ci socc bu tooy, bi ratt ci aji tooy. Watarkul mubaalaxati ak bàyyi jotal fil madmadati ci galaxndiku, wala istinsaaq ak saraxndiku. Sopp nañu boo wooree, bëgg nañu nga socc de, waaye dañuy bëgg nga soccoo socc bu wow, ndax socc bu tooy day am ndox, te ndox moom boo ko muucoo bu jàllee sa bëliga rek sa koor day yàqu. Sopp nañu tamit booy gallaxndiku, gallaxndiku bu mu ëpp, maanaam gallaxndiku bu mu nekk loo xam ne luy ëpp lay doon, maanaam bu ko jotal bu mu ëpp, ndax booy gallaxndiku bu ëppee rek, maanaam bu ndox mi boo ko jéem a jàllale ba mu xaw a ëpp rek, mën naa far jàlle ci buliga. Te waxoon nañ la lépp lu loolu nga xam dafa tooy, lépp lu tooy bu àggee ci buliga doonte ginnaaw ba génnaan na tamit koor ga day yàqu. Kon gallaxndiku nga góor ko ba yem ci li ci buntu gémmiñ gi rek nga gaaw yàppi ko, boo wóoru nag mën nga koo jotal. Naka noonu saraxndiku, booy saraxndiku mooy xëcc ndox mi sa noy bakkan, bu ko xëcc bu baax, boo ko xëccee bu baax day àgg ci boli ga, te kon sa koor day yàqu. Donte moom bu dee weeru koor la faaw da nga àggale, waaye da nga koy war a fay, te loolu lépp ay coono ngay teg sa bopp. Moo tax saraxndiku bi ndànk rek, ndànk. Nga yonent bi ne woon ki wóorut na jotal, waaye ki woor nag na wattandiku moom, li xayri saimi, moom na ko waxee woon sallallahu alayhi wa sallam. Ak lan mu ne wa sawmu yawmi arafa, sopp nañu woor bisub arafa li xayril xaaji ñeel kudul aji aj makka. Wa yawmi taasu'a ak taasu'a muy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tamxarit, mooy bis ni ki tey jii yu nekk nii gaaw bi. Wa ashura ak ashura muy fukkeelu fan ci tamxarit, muy suba ci dibeer ji, muy suba ci dibeer ji mooy dëpp ko ashura. Sopp nañu wa salaasati ayyaamin ak nga woor ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer. Wala tax tasu du ko jagoo nag, dégg nga, bil ayyaami ca fan ya albiidi ya aji weex. Nee na lan? Nee na sopp nañu bisu arafa nga woor ko. Bisu arafa mooy ban? Mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Buñ duggee ci weeru tabaski, ñu dugg nañ weeru tabaski, am nañ benn, am na ñaar, buñ ne am nañ ca juróom-ñeenti fan, nga xam ne kon buñ xëyee suba lay tabaski, mooy buñ ne suba la tabaski daal ci gàttal gi rek. Loolu mooy yow mu arafa nga woor ko, mooy yow mu arafa. Ku nekk nag dëkk ba nga nekk mën ngaa wàññi rek, bis boo amee tabaski amee juróom-ñeenti fan rek nga jàppe ko sa arafa di ko woor, ndax bis bi waa Màkka di taxaw moom léeg-léeg mën naa wuuteeg yow sab dëkk, ni waa Màkka mën nañoo gis weer wi, yow gisoo weer wi. Su boobaa waa Màkka bu ñuy taxaw arafa yow juróom-ñetti fan nga am, donte juróom-ñetti fan sax sopp nañ ko ko woor, mu yow mu tarwiya, sopp nañ juróom-ñetteel, sopp juróom-ñeenteel. Naka noonu dëkk ba nga nekk it mën ngeen a seen weer wi gis ko, waa Màkka seen weer wi gis ñu ko, yow nga jàpp ne tey tabaski tàmbali na, maanaam weeru tabaski dugg na, ñoom jàpp ne duggagut. Kon waa Màkka bu ñuy taxaw arafa yow bisu tabaski lay doon ci yow, day fekk nga am fukk ba tey. Kon bisu tabaski araam naa woor, jàngoon nañ ko. Kon ba yow ngay woor rek juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski rek, juróom-ñetteel ba moom limu ko, waaye yow mu tarwiya moom it dégg nga, moom it sopp nañ ko ko woor. Ba tey nee na weeru tamxarit wi ñu nekk buñ ko duggee ba am ca juróom-ñeenti fan nga woor ko, buñ ci amee fukkeelu fan nga woor ko. Boo mënee boole ñaar yëpp baax na, boo ko mënul nag fukkeel bi moom moo gën, moo gën. Wa faddalu wattafaqu, borom xam dañoo dëppoo ala fadli ashura. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxoon, ala lasi yudaa bi taasu'a. Neen dëppoo nañ ne ashura mooy fukkeel ba moo ëpp tuyaab, moo gën, ndax moom la yonent ba wooroon. Juróom-ñeenteel bi moom nee ñu da koo yéene woon rek ci ni mu ñëwee ci hadis bi, ñu bàyyi xel la. Moom nag lii xeetu sunna yi moom rek mooy sunna si nga xam ne moom wér na bàyyi ko ci yonent bi. Bari na yeneen yu ñu ciy def yooye moom nee ñu boroom xam-xam ak mag ñi ñoo ko yaxal rek ngir bëgg tuyaaba ju gën a bari, ni ki jàng ci lixlaas nangami yoon, ray bopp jirim ak yu mel noonu, loolu mag ñee ko yaxal, ku ko man nga def ko lu baax la, waaye taxul nag ñu rote ko jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du nag sëñ Tuubaa dong moo ko indi yooyu noonu. Da ngay gis ñoo xam ne ñu neen sëñ Tuubaa yooyu muy wax amul ci laa ci yonent bi, loolu waxe ko xamul ku jàngu rek la, waaye loolu sëñ Tuubaa da koo jottali rek. Boo demee ci téere yu mag ya nga xam ne ba muy ñëw, ba mu fi nekkee kenn xamul kañ la sëñ Tuubaa xaaju foon a ñëw sax, téere yooyu yëpp dañ koy indi. Boo demee ci sarxu Muxtasar Seexu Xaliil yaag ñoom Mawaahibul Jalil yëpp da nga ko ci fekk, noonu lañ koy waxee, dañ ko def aw way sax nag di ko way, tus nga loog raay bopp jiri mag Toggal lu neex sax njaboot ak yooyu yëpp ñoom andi nañ ko foofa ne yooyu baax la, ku ko mën nga def, ko mënut it wax dëgg nga bàyyi rek. Kon loolu sopp nañ ko ko woor. Ba tey bëgg nañ, sopp nañ weer wu nekk nga woor ci 3 fan, weer wu nekk. Nee na loolu nag bu ñu ko waxee ne weer wu nekk nga woor ci 3 fan, nekkuñ ne dañ ne al ayaamul biid, daa am lu ñu tudde al ayaamul biid. Mooy lan? Mooy weer wu nekk 5, 13 fan, 14, 15. Loolu la ñu tuddee mooy fa maanaam bis yi nga xamee ne weer wi day leer naññi, moo nañu fan yu weex ya, weer wi day leer naññi mat sëkk, nga ne daanaka mën ngaa bañ a yor làmp sax te du tax nga mën a gis boo nekkee ci ëtt bi. Bis yooyu nag